Asalaamaaleykum mbokki internet yi, nuyu leen baax di leen ziara, yéen ñi nga xam ne yéen sama seen site yu mag yi di DSTV, la seen xel actualité. Waaye wóor na média bi wóor tey dox ci lu wóor. Macha Allah, mel ne ñu ngi doon amal fii cant gu mag Serigne Mor Talla Diop, alali borom Touba, waaye di borom juróom-ñaari ndaay. Macha Allah, muy cant goo xam ne gu am solo la. Mu mel ne Serigne Mor Talla, ñu bëgg a nga yëkkati ay kàddu rek ci cant gi, xam ne lan moo waral bis bi ak li sabab bi. Waaye tamit bis bi tamit mel na ne ñu ngi doon wax léegi daara joo xam da nga ko doon ubbi, ak yan kàddu ngay jëmee ci ñi nga xam ne mbokki taal bi nga xam ne teewoon nañ fi, waaye waa koñ bi ak ku ci mel waa Madina Souane ak ñëpp, yan kàddu ngay jëmee ci ñoom sëñ Mor Talla? Ndax fi ne mel na ni jotaay bi mel na ni jeex na, daanaka gis bëreetul. Sëñ Mor Talla, yan kàddu ngay jëmee ci mbokki taalibe yi? Bismillah.
Ok, jërëjëf Serigne Modou. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli ala saalihi wa huwa almuslihu assaadiqu sidqu salaatan tuslihu lin xaadatil ujuru wal masaalihu bi tayyi wal jasbi wa inni saalihu. Barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou. Waa kay, salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki site internet, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.